Léegi góor buy sëy bëgg bëgg ci sëyam, bëgg mu yàgg, te surtout mbala mu nekk mag ak yëpp, bëgg mu yàgg, kooku loo ci man?
Waaw, xam nga yooyu. Néew yooyu dañuy wax ay néew kattan.
Waaw, néew kattan.
Ay faiblesse sexuelle, comme noonu ñu koy waxee. Yooyu am nañ ci ay tegtal yu wér yoo xam ne waaw, alxuraan. Ndax fi mu ne Seex, am na ci loo xam ne bëgg naa ko wax. Nit ñi bàyyi ko xel. Da ngay gis koo xam ne alxuraan gaawut. Alxuraan lii, alxuraan la. Man leen yéen, alxuraan bu gaawut, lan mooy gaaw ci kaw suuf?
Wax dëgg Yàlla.
Ndax alxuraan lu dul alxuraan, alxuraan na la gën.
Te kenn yebu ko, dara yebu ko. Caaxaan yi yebul alxuraan. Waaw. War.
Gis nga fi mu ne ñu bare ñi ngi jël ay produit, di jël ay affaire, di jël nangam ak nangam. Waaye gis nga Seex, alxuraan ku ko xam dëgg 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 te xam fa nga cay jaar, amul loo mën a def loo xam doomu aadama bi du ko gis. Gis nga yooyu ngay tudd noonu ci wàllu néew kattan nag, ci wàllu nangam ak nangam ak yooyu yëpp. Am nañ ci ay tegtal yu wér yoo xam ne am na loo xam jotaay bi émission bi tax ñëmuma koo wax.
Waaw. Te côté ko rek wax.
Waaye nag képp ku feebul ci sa bopp, Dinaa la defal loo xam ne wala ma jox la loo xam boo ko jëfandikoo.
Waaw.
Seex, moom bul yor benn.
Bul yor benn.
Waaw.
Bul yor ñaar.
Bul yor ñaar, bul yor ñaar.
Bul yor ñett. Yoral ñeent. Akub takko. Barke Rasulullah. Assurance tout risque. Barke Rasulullah. Ah, sëñ Abdou Mbacké borom Yacine jël engagement lii moom daa mel ne wóolu nga ci sa bopp nii nga waxee nii pare da ngaa wax ba pare sax taxawaat science nga xam ne man yow.
Waa, xam gun ko xam rek.
Ah, ak lii nim tëë ñu bari.
Xam gun ko xam ak man gun ko man rek. Moo tax ñu ciy waxee nii ñu ciy waxee.
Kon daal
waaye nag man, waaye man am na loo xam ne Seex, bu ma ko mënut, awuma complexe wax ne mënuma ko.
Mënoo ko, xam.
Ndax man lépp moom suñ borom rek ko def.
Moo ko def.
Waaye nag lépp loo xam ne mën naa ko, dinaa ne lii mën naa ko. Waaye lépp loo xam ne it mënuma ko, awuma complexe ne lii mënuma ko ak ku mën a doon.
Ak ku mën a doon.
Waaw, ndax wax ji may wax, waxuma ngir ne wax a xew wala wax ngir bëgg dara wala ngir soxlay nit ki dara. Damay wax rek ngir njariñ li fi ne, ngir ñu génn ko, nit ñi jariñoo ko. Moo ma tax di wax.
Léegi wàllum néew kattan bi, mag mu dem ba am at yu bari ba jege 100 wala àgg fa te bëgg a continuer ci wàllum sëy ba léegi, mën nga ko ci dimbali ba léegi?
Waaw, déggoo li ma wax Seex, xanaa yow doo dégg. Li ma la wax kay leer na.
Ah, li nga wax ñëpp nga ci boole. Mag
Li ma mag ak gone, ku mën a doon. Boo ñëwee am na loo xam bu ma la ko joxee di nga yëg sa bopp laa wax.
Benn yoon la ko jël rek pare ci.
Yow kay yow jëfandikoo ko rek. Te bu jamono ji nga koy jëfandikoo, na la sa soxna jege. Waaw, ci alxuraan wér la.
Téere kaw wala téere suuf wala Yaasin ngay dellu rek.
Ah, moom daal xam naa ne daal. Mi ngi fi.
Mi ngi fi. Ah, da ngay bañ sëriñ pirate ka di jël.
Mi ngi fi de, am na loo xam ne moom du ma ko wax, waaye mi ngi fi daal.
Mais lan moo ma jaaxal ci wàllum ñaan, da ngay seen comme parfois nit ki boppam mën nay metti, dafa am ko ko taril Fatiha mu tane, am koo xam bu taree Fatiha du tane, wala foofu barke mooy dox foofu.
Waaw, xam nga ijaaba. Li ñuy wax ijaaba. Dem ba foo teg sa loxo rek suñ borom da lay wuyu si.
Waaw.
Waaye nag loolu la la koy may, ab liggéey bu wér la koy may.
Ab liggéey bu wér.
Waaw, liggéey boobu nag la ci jiitu mooy jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Maandu.
Maandu.
Di lekk lu lew.
Waaw.
Di dundee saw ñaq. Tey ñaan Yàlla foo toll. Boo ko dee def, waxuma la sax ngay kii, waaye saa bu la nit waxee aajoom wala nga dégg aajo rek, aajo jooju suñu borom da koy daal di saafara. Waaw. Kon loolee lii koy mooy nit ki faaw ngay góorgóorlu sa diggante ak sa borom. Ba am loola suñ borom defal loo xam ne tey saa boo waxee rek suñ borom da lay fekk si ci say wax. Waaw, ndax da ngay dem ba say bët day nekk bëti suñ borom, day nekk sa làmmiñ day nekk làmmiñu suñ borom. Loolee nag bu ma ko waxee, waxuma ne nit ki day tax taxawaayu suñ borom, waaye nag day dem ba suñ borom day nekk, day ànd ak moom, ànd ak moom goo xam ne sa ab lu mu dugg rek Yàlla da ko cay fekk si.
Nekkal Yàlla la, Yàlla nekkal.
Yàlla nekkal. Man kaana lillahi kaana allahu lahu.
Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Léegi nag ñu ñëw ci wàllum néew kattan ci sëy ba pare. Léegi ki lim yor tuuti na mu bëgg a yokk, kooku loo ci man am mënoo ko?
Waaw, yooyu moom Cheikh, xëy na yooyu moom.
Libéré nga ko.
Waaw, yooyu, waaw, yooyu moom daanaka yëfu gone la rek.
Yëfu gone la.
Yooyu yëfu gone la, waaw.
Ah, mais mënoo ko daal.
Yooyu moom yëfu gone la, Cheikh.
Déet, lu mu tekki mënoo ko?
Yëfu gone la, maanaam yëfu gone la.
Ah bon?
Waaw, ay yokk ay awraak ay nangam ak nangam.
Waaw.
Ah, yooyu moom Cheikh, yooyu moom taxumaa toog.
Taxulaa toog.
Waaw.
Mais naar ak tubaab boo ko bëggoon nag?
Yooyu Cheikh, daanaka yooyu ay détails la yu saw yoo xam ne maanaam nit ki bu ma déggante moom maa wax la ne la defal nangam ak nangam.
Mu mucc.
Waaw, nga mucc ci.
Mu mucc ci, comprendre naa. Kon yéen ñi nga xam da ngeen di yor lu ngeen xeeb, xaw ma lu mel noonu, te am na ci benn naar ndeysaan Mauritanie, déggatuma ko sax.
Fan yële jàll.
Waaw.
Bi ma demee Mauritanie, yu mel noonu jàmbat nañu ma ko fa ay yoon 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 yoon. Waaye ña ma koy jàmbat du ma yëkkati dara jox, dama leen bu ngeen àggee def leen nangam ak nangam rek.
Def leen nangam ak nangam.
Am na ku nekk Italie tamit, doom ji demoon ba commencé màgg lu yàgg ba pare tamit kii tuuti trop, mu jaaxle ci day photo di la envoyé, wanal ma diw, wanal ma diw. Yow it boo seetaan émission bi kon dégg nga li mu wax, mu teg la ci solution bu baax.
Xam-xam nag Cheikh, xam-xam Cheikh bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara.
Ndax jàngoro ju mën a doon it suñu borom wàcc na saafara bu ko mën a saafara.
Macha Allah.
Ak lu mu mën a doon. Lu doomu aadama daal lépp lu la jaaxal ci sa dund. Moo xam ci say cër la, moo xam ci saw nekkin la, moo xam lu mën a doon. Lu la jaaxal rek solution am na. Xëy na kay benn yow yaa koy xam wala nga ñàkk koo xam. Waaw. Waaye nag lu mën a doon daal solution am na.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Léegi tamit jigéen bi nga xam ne que ci biir sëy du yëg bànneexu sëy, dem na ba jàpp ne loolu mënatul nekk, kooku tam mënal nga ko dara?
Waaw, yooyu xam nga yooyu ay kii la, ay mbir la yoo xam ne ñaar mën na dem ba jigéen ji du yëg bànneex, ndoxam siti mën na ko koo def.
Rab tamit.
Rab it mën na ko koo def. Yeneen ak yeneen mën na ko koo def. Waaye yooyu bu dee lu jëm ci ay wàllu faj ay ndoxum siti, jëluma ko 100% di ko def. Waaye nag lu mu ci mën di doon, bu ma ñëwee ba xool ne xam ne yow mi lii la, dinaa la jox ay tegtal yoo xam ne boo ko defee moom suñ borom mën na la caa dimbali.
Mën na laa caa Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, Yacine ak Rasul borom Yacine ci biir Tektal TV.
Waaw.
Ñi nga xam ne que tamit dañuy sëy muy góor ak jigéen doom tëleen, loo leen mënal?
Cheikh Yacine de moom am naa ci ay turandoo moom.
Ay turandoo. Barke Rasulullah.
Waaw Yacine.
Waaw, sëñ Abdou mu ndaw, sëñ Abdou mu ñuul, sëñ Abdou mu ah.
Waaw, Yacine rek.
Yëpp say turandoo la.
Yacine, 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 Yacine rek. Yacine moom.
Waaw.
Bu ñëwaatee moom maanaam ki nga xam ne sëy na ba suñ borom dimbale ko mu yàgg ci sëy ba te mënut a fexe ba am tout tànk.
Waaw. Macron am na doom wala amagul? Macron amul doom de. Xeet yooyu yëpp daal même Macron bëggoon doom mën nga ci.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Cheikh, ku amul tout tànk.
Waaw.
Ak lu la mën a téye, bu ñëwee bañ xool ko, moom dinañ jaar ak ci yow Yacine foo xam ne moom incha allahu taala dinañ am turandoo.
Ibrahima Ndiaye, nuyul ma Macron, ne ko après ñu waxtaan. Nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Kon dégg ngeen ko ke muy góor ak jigéen. Léegi ñooñu góor ak jigéen dañ lay indil analyse wala jaru ko nan yow daal sa yoon na nga leen lijjanti.
Maanaam ñoom bu ñu demee ba dem hôpital ba ñu xam ne ñoom ñii war nañu mën a am doom.
Waaw.
Te jafe-jafe bi ci ñoom la.
Waaw.
Maanaam bu ñu ñëwee incha allahu taala ñaan moom mën na lu ne Seex.
Bu dee ci kenn ki la nga xam ko tamit da nga ko lijjanti. Bu dee ci ñoom ñaar da nga lijjanti.
Ñaan mën na lu ne Seex.
Mën na lu ne.
Waaw, ñaan moom mën na lu ne. Alxuraan taliwul dara.
Jërëjëf.
Maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Waaw, te Yaasin gii ma nekk nii.
Waaw.
Jàpp ko téye ko. Man lu ma ko ci woo man gëm naa ne dana ma ci wuy te mi ngi ma ci wuyit. Bu dee lu jëm ci ay wàllu tut tànk, ay wàllu doom. Ki bëgg am soxna. Ki bëgg am jëkkër.
Waaw.
Xeet googu
bëggoon naa ci ñëw wàllum Effenberg gi ci dëkk bi, jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg ñu am xaalis ak yëpp borom kër tëlin, ak góor ñi nga xam tamit âge bi day sori borom jabar tëlin, xeet googu surtout jigéen ñi nga xam ne que dañ leen di nax nag, maanaam buñ baaxee xam jigéen mënul dem yombi ci kanam fenn. Léegi bu yoree teraangam tamit ñenn ñi ragal ko, moom it mënul ñàkkal boppam fayda, mu toog rek bëgg sëy mu tëgg ko daal, te day dajeek ay triant yoo xam lekk xaalisam lan soxla. Kooku ku bëgg borom kër bu baax mën nga ko assurer.
Waaw, léegi soox foofu danañ fi taxaw ab diir sax.
Waaw.
Ndax jigéen ji taxaw munta am borom kër.
Waaw.
Wala góor gi nga xam ne dafa taxaw munta am soxna, fu mu dugg ñaan soxna ñu dàq ko wala ñu gàntal ko.
Waaw.
Wala jigéen ji nga xam ne saa buñ ko labatee ba mu am yaakaar.
Ba jàpp bis
ba jàpp bis nga roog a tas wala ñu fàbbi. Loolu am na lu koy waral. Li ko jiitu mooy nit ki cat mën na koo topp. Ba du am ba lépp lu mu yaakaar ba jàpp ba am ci yaakaar, yaakaar joojee day tas. Nit ki it rab mën na koo téye. Ba saa bu ngoroowee ba mu am yaakaar, ngoro li yàq xelam ba mu génn ca. Nit ki it umute mën na ko koo def. Ndax bul fàtte ne sax um day tëj nit.
Um day wàlle wala comme ku umu te nuyu la wala?
Déedéet, um wàlliwut. Waaw, luy nekk ci nit la. Li koy waral maanaam benn umu taq gu bëri, sobe gu bari dana ko def.
Sobe gu bari.
Waaw, sobe gu bari, maanaam nit ki foo toll rek sa yaram sobe nga ci, doo set, doo def ay istixfaar.
Mais ñoom saa yi tubaab yi, ñoom Mbappé xamuñu sangu set de, te dañu yor nañ ba doyal de wala?
Waaw, xam nga mooy dama lay wax, dama lay andil cause yi waral nit ki nga xam ne li muy bëgg mënu ko am, li koy waral li ci ëpp.
Li ci ëpp, ok.
Waaw, may jëruma wax bi rek ne la lii la.
Ok.
Waaw, ndax maanaam umte da koy def. Liggéey it da koy def. Nit ki it maanaam soxna yi nañuy bàyyi xel ci ñiy waxtaan ak ñoom te am ci ñoom yaakaar. Ndax Cheikh dana ñëw ci ab xale gu jigéen bëggante ak moom, jël yitteem yëpp def ko ci, jël alalam yëpp def ko ci, ñu dem ba ca biir nga war Cheikh dem àndaat ak keneen. Cheikh day vengé wu ak jooju bu la waaw, ak jooju rek bu la toppee mën na la dem ba daanaka li nga bëgg doo ko am. Beneen bi ci teg it am na koo xam ne mën na la def loo xam ne buñ ko defee am na dëj yoo xam ne buñ ko dëjee Maanaam ba ilaa yumi diini buñ ko dindiwut doo am jëkkër.
Góor ñu soxal ñi daal di fayantoo ak wala
Góor ñu soxal. Yooyu yëpp day ànd ci li nga xam ne day tax nit ki du mën a am borom kër. Waaye ala kulli xaalin daal lu mu ci mën di doon, bu dee jigéen ju bëgg borom kër la.
Waaw. Sañ nga ko jàppal bis?
Waaw, Yaasin moom Cheikh.
Waaw.
Na ñëw rek.
Na ñëw rek. Bu la neexee nga ne ko yëgleel.
Ah, na ñëw rek.
Rasulullah le 30 da ngay dañ lay maye.
Barke Serigne Touba Mbacke na ñëw.
Na ñëw.
Waaw. Jigéen joo xam ne.
Waaw.
Maanaam ku la labat.
Waaw.
Dem ba ci biir bàyyi.
Waaw.
Wala góor goo xam ne koo ngoro mu bàyyi la.
Waaw.
Ñëwal.
Ñëwal. Jeex na.
Koo ne ku ne la waaw du la waxaat diit mukk.
Jeex na kon dégg ngeen ko, ku ne ko waaw du ko waxaat déet mukk. Jeex na kon dégg ngeen ko, yéen a déggandoo bu baax a baax. Léegi nopp nag noo def ak moom? Maanaam góor bi bëgg tubaab wala jigéen bi bëgg tubaab pour yow ba mu ne ngodd bu takkee rek tubaab bi tekki, kee tam bu tubaab bi takkee mbokkee tekki. Waaw, loolu loo ci man?
Loolu ak boole moom lu jëm ci wàllu boole.
Waaw.
Mooy ñu koy noob ak tasxiir ak xeet googu.
Waaw.
Loolu moom Cheikh moom daanaka moom sax moom bokk na ci sax li tax taxumaa toog moom it. Ndax yooyu moom daanaka
dafa yomb.
Am na njariñ amul njariñ.
Waaw.
Waaye nag comme ci man ni doon moo xam da ngay am koy bëgganteel, bëgg suñ borom dëppale leen ba lépp loo bëgg ci moom mu yomb la. Lu mu ci mën ni doon boo ñëwee ma jaar ak yow ci Yaasin foo xam ne du ngeen mos a tàqali ko ba ilaa yawmi diini. Tey lépp loo bëgg ci moom suñ borom dana ko yombal.
Macha Allah. Ah, sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin, da nga may ñaanalal sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax. Xaaral nga yaaral ma ko ci ñaas, dañ koy seetaan ñëw lu mu wax ci Tektal.
Kon ku bëgg ñu wér, yaa ngi liggéeyal sa borom. Cheikh sëriñ bi nee na yàlla na la yàlla jàppale ba nga yegg fi nga bëgg a yegg. Jërëjëf, jërëjëf.
Képp ku ne sëñ Abdou Karim ñu ne dafa baax, maanaam politique bi li muy jaxasoo, dëkk bi li muy jaxasoo, loolu kenn waxul ci moom lu rafet, ndax amul noonu lu ma koy waxee. Maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi, mu xam tamit lii téye loolu, nga xam ne que nit nit la, taalibe Sëriñ Fàllu la, taalibe Sëriñ Fàllu la, mais ñun suñu sëriñ la. Ndax fi mu teg yoon wi, ku ko xool dina naw yoon wi. Ñi ko man fu mu ko am na benn waxtaan wu mu fi dugal, fu mu ko dugale li ñëpp ci nit di bëgg ci sëñ Abdou Karim ne ma kii ngir yàlla laa bëgg a gis. Léegi moo tax chaque màggal dama fas yéene mu gis ma mu ñàkk ma gis naa dugg bu doon ne bu ma fi am 5 minute mu ko gisul ma jël taalibe yi wane dem, ndax dama ko def comme sama kër, ndax suñ ki Ousseynou mi xam na ko ni ma mel ci sëñ Abdou Karim, ndax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Xam nga koo xam nag bu Sénégal bu ñëpp melee ne moom Sénégal jag, musul wax lu ne ëpp na, musul def lu ne ëpp na, ndax lépp dafa ànd ak taalibe ak yar ak teggin. Mu bu waajuram ñëwaatoon sëñ Fall du defarwaat te du jàpp ne moo sëñ Fall sax. Kon dina li lay ñaanal mu yàgg fi te wér ba sa mbébét nga am ci lu kawe njort. Fii daal man gëm naa ne ku xalaat Ndindi xel mi dem ci yow, ku xalaat sëñ Fall xel mi dem ci yow, ndax sa baax. Sëñ Abdou Karim moom dafa baax.
Nee na yàlla na la yàlla fay.
Amiin, amiin.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, jub na.
Ñaanal Tektal TV tamit.
Ah.
Seen bopp tam mu yaatu.
Mu ngi dox, mu ngi doxal wàllam bu baax.
Nee na Tektal mi ngi doxal wàllam bu baax.
Ñi nga xam ne waa ñi dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi.
Ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi.
Yaa ngi leen di laaj.
Yaa nga leen di laaj.
Ñu di la leeral.
Ñu di la leeral.
Loo xam ne bu ko nit ñi defee.
Loo xam ne bu ko nit ñi defee.
Ñu am wér.
Ñu am wér.
Te yaa ngi leen di soññ bu baax.
Yaa ngi leen ci soññ bu baax.
Loolu nag yàlla moo la ci fay.
Loolu nag yàlla moo la ci fay. Jërëjëf Cheikh. Waaw.
Mbacke moom ne sama xarit la. Saa su ne daf may woo ngir sa jëm.
Jërëjëf Cheikh.
Ah, jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq. Gis nga de sas nanu, mi ngi seetaan, mi ngi seetaan Tektal TV. Kon lu fi waay di wax nga bàyyi ko xel bu baax, ñaanal sëñ Abdou Karim mu yàgg fi loolu tànn ko dafa baax de te lewet.
Waaw, ñi ngi koy ziare bu baax suñu sëriñ boobu.
Ndindi yëpp.
Waaw, ak waa Ndindi, waa njabootu sëriñ Fallou ko yëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi, taxawu leen, bàyyi leen ci suñu, ndax ñoom seenu sag lan, ndax ñoom it Toog giñ toog fi ñun ñoom lañ fi toogal. Wax gi ñuy wax it ñoom la ñuy waxal. Li ñuy def it ñoom lañ koy defal. Waaw, kon nag ñi ngi leen di ñaanal baax suñu borom taxawa leen te sàmm leen. Te waaw, di ñaanal sëñ Abdul Karim. Ndax moom ku ñuy safoo la, ku ñuy bégee la, ku ñuy bàyyi xel la. Waaw, ñoom ñoo ñëpp wax dëgg Yàlla, waa daara jaag, waa kër gaag yëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a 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 baax. Waaw, ak soxna si Puy.
Soxna si Puy.
Waaw, soxna Faat Bintu moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal moom it ci liggéey bi ak ni muy jàppalee sëriñ bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom taxaw ko te sàmm ko ak mboolem ñoo xam ne ci njaboot gi lan daal, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq. Gërëm nañ tamit sëñ Amadou Rafaay Mbacke mi li muy defar ci diina ji am na solo, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Di gërëm sëñ Jili Mbacke Fata Falilou, di gërëm sëñ Abdou Abo Mbacke xalif sëñ Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Sëñ Galas Lo Gaynde Kokki moom it ñu ngi koy ñaanal suñu xarit bu baax a baax. Ku bëgg sëñ Fall daal Yàlla nga am jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou Mbacke, léegi nag ku nekk bitim réew bëgg kayit nag mu tëgg ko, kooku foo ko yóbbu ci Yacine rek?
Waaw Cheikh, loolu waxoon naa la ko.
Waaw.
Xam nga mbirum kayit moom daanaka ajuwul ci tukki rek.
Waaw. Bëgg nationalité yëpp, waaw.
Mbirum kayit ajuwul ci ak tukki rek. Ndax nit tukkiwul sax ba noppi yittewoo ay kayit.
Waaw.
Xam nga li ma wax?
Xam naa li nga
Maanaam waxuma la lu jëm ci ay wàllu extrait de naissance, ay wàllu carte d'identité, ay wàllu passeport, ndax yooyu yëpp it moo la yóbbu ci nga mën a am li nga bëgg.
Li nga bëgg. Yooyu yëpp daal kum jafe rek.
Comme képp kum jafe. Maanaam chiffre Cheikh dafa nekk loo xam ne daanaka moo tënk àdduna.
Moo tënk àdduna.
Chiffre bu nit ki maanaam say xool asraar bi, maanaam sëriñ bi boo xamee chiffre lu mu bëgg ci wàllu kayit mën na koo am.
Mën na ko am.
Ndax kayit yëpp, kayit bu mën a doon rek ci ay kayit, ci ay chiffre lay tënku.
Ay chiffre lay tënku.
Passeport bi ci ay chiffre lay tënku, carte d'identité bi ci ay chiffre lay tënku, extrait de naissance bi ci ay chiffre lay tënku. Waaw, licence bi yëpp lu mën a doon ci lu jëm ci wàllu kayit ci chiffre lay tënku. Moo tax ku mën a doon boo si ittiwoo ay kayit dinaa am fu ma jaar ak yow ci wàllu chiffre foo xam boo ma fa jaaree doo bëgg ci kayit suñu borom mën na la ko jox.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Léegi
Ndax loolu moom ñi ma ciy woo xam nañ moom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñi nekk biti réew, ñi nekk ci réew mi bëgg di lijjanti ay kayit mu jafe leen. Comme ci man di doon bu dee visa wala lu mu mën a doon.
Ku bëgg a tukkee, ku bëgg a dem fu ne daal, ak dem ak ñëw ak.
Li ma lay defal man xanaa moo Cheikh, maanaam nit ñu bari ñu ngi jéeg rek di tukki. Tukki bala nga koo def da nga ko war a waaj ba noppi te seet ko, xool ko ba xam yow war nga mën a tukki. Ndax bari na ñuy tukki fi ne nii tukki gi gënut ci ñoom.
Gën ci ñoom.
Ñoom toog a gën ci ñoom. Bari na ñuy tukki it buñ waajoon jafe-jafe yan fay fekk suñ borom mën waa du demee noonu. Waaye dañu gis koo xam ne mën na yor ay millions yam rek, kayit yomb ko wala dem yomb ko.
Tukki dem dañuy làqatu rek.
Waaw, jéeg-jéeg rek dem. Buñ àggee nag ñaara duñ xam fañ jëm luñ fay fekk wala nangam ak nangam.
Tukki jël yoonu suuf yi nag mënal nga leen dara?
Waaw, yoonu suuf.
Waaw.
Tukki daal tukki la rek.
Tukki la rek.
Waaw, da ngay dem ngir wuti dara wala da ngay dem ngir bëggi dara. Moo xam ci suuf nga jaar, moo xam ci ndox mi nga jaar, moo xam ci jaww ji nga jaar. Foo mën a jaar daal ginnaaw da ngay dem di wuti dara, incha allahu taala moom dinaa la defal loo xam ne di nga dem ci jàmm, di nga ñëwaat ci jàmm.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Ku yëngu ci concours nag, maanaam concours bac, BFEM, ENAM, gendarme, douane, ay xeetu général, concours yu mag yooyu, loo ci mën?
Waaw, loolu wàllum xëccoo moom. Gis nga, déggoo li ma la wax Cheikh Yacine.
Waaw.
Yacine moom lépp lu nit di xëcc.
Waaw.
Ak di ko xëccoo.
Waaw.
Man Yacine ma ci doy. Waaw, moo xam kii def BFEM la, kii def bac, kii def, moo xam xeetu xëccoo yooyu wàllu magistrat, fan yii la jaar. Waaw, am na douane boo xam maa ngi koy nuyu sax. Waaw, douane boo xam ne maa ngi koy nuyu. Waaw, moom xam na boppam, waaw.
Yóbbu nga ko fu sori.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, mboolem it ñi nekk fii di yëngu ci fànn googu, ci takk der yi.
Waaw.
Ñi nekk Ndar ñii.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na buñ gisee jotaay bi.
Waaw.
Ñoom moom dinañ am luñ commentaire ci suuf.
Dina am luñ commentaire.
Waaw.
Ah, lu xewoon Ndar waay, ba dafa am lu xewoon Ndar lu ñu yëgul ci takk der yi. Ah, Abdou Guité Seck, Ousmane Seck, wax leen ma lu xewoon Ndar waay. Ah waaw, baax na. Sama xarit yi nekk Ndar, baax na. Kon daal dégg ngeen ko bu baax a baax a baax, sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Sëñ Abdou Mbacke, ku bëgg bayra bu saf sàpp nag, nga xam ne que bayra nit ak bayra njaay ak bayra place ak bayra ay kiy jaay parking oto yëpp daal.
Waaw Cheikh, xam nga bayre ak siiw dañoo nuroo te bokkuñ.
Bokkuñ.
Xam nga nit mën naa siiw ba noppi te du am bayre.
Waaw.
Koo xam ne maanaam mën na siiw nii nit ñëpp xam ko Te amul bayre saful kenn.
Waaw, kenn du laaj ci numéro am, kenn du ko soxla.
Waaw, damay bañ a tudd tur. Di tooñ.
Di tooñ.
Waaw, waaye am na ñoo xam ne ci réew mi ñu ngi leen di tudd te kenn safawu leen.
Kenn safawu leen, xam naa. Xam naa li wax.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Comprendre naa fa ngay waxee.
Bu fekkee ne nag nit ki nga xam ne maanaam da nga bëgg a siiw. Te siiw gi ngay siiw dafay boole ak saf nit ñi. Saf sap ba nga xam foo mën a toll nit ñi yow la ñuy waxtaanee. Xam ne mënuñoo xëy jant ba jant bi so te nit du tudd sa tur. Loolu moom bayra bu la boo xam ne maanaam ci ndoxum géej gii ma nee nii ci laa koy liggéey ak ndoxum dex gii boole ko li may liggéey ci soortu Yaasin. Jox la ne la am jëfandikool nga xool. Ñi ngay ni géej gi safee yaatu ba nga xam ne nit mënut a xëy te jëfandikoo ko wala soxlaalu ko. Noonu ngay safee nit ñi, Seex.
Waaw. Barke Rasulullah. Dégg nga ko, kon ku bëgg bayra bu saf sap, ku bëgg mucc ci kaso nag ak ku nekk kaso bëgg a génn.
Waaw, bu dee koo xam ne, waaw, bu dee koo xam ne maanaam dafa nekk ci kaso. Maanaam ñett am. Kin jàppagut. Ak kin jàpp di ko bëgg a atte. Ak ki nga xam ne atte nañ ko ba noppi tëj ko. Kin jàppagut bu ñëwee ma defal ko loo xam mën naa koo garanti ci kaso.
Ci kaso.
Caabi du ko féete ginnaaw mukk ba ilaa yawmi diin. Bu ñëwee la may jàng ci boppam lay tee jàng la may jàng. Tudd turam ak tur waajuram. Tifli ko am lu ma ko jox mu jëfandikoo ko. Ba ilaa yawmi diin caabi suñ borom dana ko ci musal. Bu dee ki nga xam ne dañ koo jàpp nag ba war koo atte, kooku it bu ma ko yëgee ci jamono jooju, maanaam atte bi moom day niil.
Day niil wala ko koy atte day xaru.
Waxuma la lu muy mën a doon, atte bi daal day niil moom ak lu ko mën a dal.
Mu des beneen bi kenn atte ba pare.
Ki nga xam ne atte nañ ko nag ba tëj ko, ba jàppal ko ay dat yu yàgg, kooku moom bu ñëwee am na lu may liggéey loo xam ne dañ fexe ba mu jëfandikoo ko. Bu ko jëfandikoo moom, incha allahu taala suñ borom dina dogal dana génn ca kaso ba ci lu gaaw.
Dina génn ci lu gaaw.
Waaw.
Mais léegi bu ma la doon laaj, Ousmane Sonko dina mos a dugg kaso wala pare na ci dootul fa dugg?
Waaw, yooyu man ndax Cheikh, yooyu moom taxumaa toog. Ay lu jëm ci ay Ousmane Sonko, ay xeetu wax, ay Macky Sall, yooyu moom wax dëgg Yàlla bëgguma di ci wax. Ndax du caagee ne sax ragal a tax ma ci di wax. Waaye dafa nekkul sama domaine daal. Dama ko opté wul di ci wax. Man daal li ma yittewoo ak bëgg ko mooy wax loo xam ne képp ku ko dégg dana ci mën a jariñu.
Dina ci mën a jariñ.
Waaw, waaye Ousmane Sonko muy ñàkk a dugg kaso ak mu du dugg kaso ak muy dugg kaso, loolu moom wax dëgg Yàlla bu ma sañoon ñu teg ko nee.
Doo ci bëgg wax.
Waaw, du ma ci bëgg a wax.
Politique nga bëggul wax la.
Waaw, lu jëm ci xeet googu daal man du ma.
Mais man ngaa fal ak fol.
Déggoo li ma la wax, Cheikh.
Waaw.
Cheikh, yow dafa mel ne dañuy toog di waxtaan te da nga may dégg te déglu woo ma.
Non, maa lay dégg, mais mën a déggee am na ñuy ba ma la déggee kon fal ak fol fi nekk ni candidat yi gën a ñàkk bayra man nga leen fal.
Déggoo li ma la wax, ki amul yaakaar ci boppam bu ñëwee, ñu jaar ak moom foo xam ne lam yaakaar suñu borom du ko tas. Ki gën a ñàkk yaakaar laa wax, kii wut gën a ñàkk yaakaar. Bu ñëwee ma jaar ak moom foo xam ne lam yaakaar suñu borom du tas yaakaar jooju.
Du tas yaakaar.
Te la ngay soxla moo xam am réew la, moo xam ab dëkk la, moo xam ab quartier la, moo xam place la, moo xam lu mu mën a doon, yow xëccool rek, yow bëggal rek.
Ah, Ousseynou Ly, kon demal xëccoo ci présidence de la République nga jiite Allemagne. Ah, bu dee loolu mën nga xëccoo ko, Mami Danfa xëccoo France, Sayer Fall xëccoo Espagne.
Am na kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi, ñu ngi fii Ndar. Kilifa yu ñu xam ci réew mi la. Fii lañ dëkk ci Ndar gii.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare.
Ah.
Waaw.
Kon maa ngi sant maa ngi nuyu ñu sant Fay rek te nekk ci Ndar wala.
Maa ngi leen di
Maa ngi nuyu ñu sant Fay te doon kilifa te nekk ci Ndar, ma ak nuyu seen rak, maa ngi nuyu Adama Faye ak Aïssa Babou, nuyu naa ko bu baax a baax ci Liberté 6 ak bari coiffeur ak Diallo auto école, nuyu ñaa ñooñu ñëpp daal. Yow daal la nga côté rek man it ma côté.
Xam ne buñ gisee jotaay bii, danañ commentaire, mooy li ma la wax rek.
Dinañ commentaire.
Ah, te ay kilifa lan fii ci Ndar, ñu ngi leen di tudd fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di tudd. Ay kilifa yu mag a mag la ñoo xam ne réew mi jamono ji nekk ñu ngi leen di bàyyi xel.
Ñu ngi leen di bàyyi xel.
Te fii lañ dëkk ci Ndar gii, ay kilifa yu mag lan. Waaw, ñoom nag xam nañ ma, xam naa leen.
Xamante ngeen.
Xamante nañ bu baax. Waaw, du ma tudd tur nag.
Du tudd tur. Waaw, man kay moo tax mas nuyu ñi sant Fay rek bàyyi noonu. Waaw, man maa wax, yow waxoo ko. Sëñ bu Fay bëgg a yëkkati ko waat nag, mën nga ci dara?
Sëriñ bu Fay.
Waaw.
Man may jàngale ay sëriñ ñuy ñaan, damay jàngale ñaan.
Jàngale ñaan.
Waaw, ku bëgg nekkub sëriñ te bëgg am xam-xam, bu ñëwee ma jàngale, teg la ci yoon woo xam ne, waaw, ma jàngal la ak yoonu ñaan.
Waaw. Yoonu ñaan.
Def ci yow loo xam ne saa bu la neexee mën nga def di dindi.
Ah, macha Allah. Ah waaw, léegi waxtu benn yi dab, lan nga jàpp ne gis nga ne bëgg nga ñu dugg ci te duggagun ci kii bi?
Waaw, xëy na moom waxtaan wi sax li ñu amoon yéene wax ko lépp xëy na du fi xaj.
Mais dama lay jëlaat.
Waaw, dañ koy ci lu yàggut, ci lu yàggut dara.
Damay ñëwaat dara.
Xanaa di sant ak gërëm rek. Ak Di ñaanal réew mi suñ borom def fi jàmm ak dal, di delloosiwaat xel yi ak xol yi. Di ñaanal sama ay waajur, suñ borom yàggal leen fi, sama waajur wu góor, sama waajur wu jigéen ak sama ay mbokk, Serigne Xaasim Mbacke moom sëñ Abdul Akram, sama waajur soxna Maymuna Mbacke di sëll wu namp ñaari ween. Waaw, loolu maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax lii ñuy def nii ci seen ndigal lañ koy defee, ndax tëbun tëb rek di wax ak it ne am nañ liberté rek dañoo war a wax. Déedéet, dañu am ban jox ñu ndigal, ñaanal ñu, ñu ñemee ñëw fii di wax ak nit ñi, di wax ak jaam ñi. Di sant réew mi, di sant it sama mbokk yi ma bokkal nekk fii ci dëkk bi fii di Ndar. Di leen sant bu baax ci yaatal gi ak jàppale gi ak jàpp gi ak safoo gi. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci biir daara ja, ñi mooy gone yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. Ku mel ne Pape Alassane Faye, ñu ngi koy nuyu, ndax kooku kenn la ci ñun. Kooku moom kenn la ci ñun, koo xam ne ñun ñoo ko jàppal suñu bopp, ak mboolem ñoo xam ne ñi ngi yaatal liggéey bi te it di dimbali nit ñi. Ñu ngi leen sant. Seex daal, xam naa ne buñ santee di lim dañuy juum, waaye ñi ngi sant dëkkandoo yi, di sant mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi, di la sant yow it ci yaatal gi nga yaatal lu baax ak it gindi gi nga gindi jaam ñi, ak fépp foo gis njariñ na nga fa, nga fexe ba génn njariñ loolu, nit ñi jariñu si. Loolu ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, ndax bu la neexoon it mën la cee bañ a fekk, wala it mënoon na demee noonu. Waaye sama jamono ji nekk rek yaa ngi gëstu njariñ, yaa ngi xool fu njariñ mën a nekk ci àdduna, ci kaw suuf, nga fexe ba génn ko wan ko jaam ñi ngir ñu jariñu. Loolu it ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, di la ci gërëm, di la ñaanal suñu borom yëkkati la ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi ak ñi la ciy jàppale, moo xam ñi teew ak ñi teewul ñëpp rek. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak sutura, di ñaan daal di leen jox dig daje ci beneen jotaay, incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Set set wala da ngay listixaar?
Waaw Cheikh, xam nga am na loo xam ne maanaam waxtaan bi dafa xat, waaye buñ jëlaat, buñ amaatee beneen émission, incha allah dinañ ñëw ci seet lan moo waral seet ak nit ki seet naka la war a seete ak xeetu seet yi am yëpp. Incha allahu taala bëgg naa ñu ànd ci ba nga xam ne nit ñi danañ xàmmee ñi war a seet ak ñi warut a seet ak lan mooy seet ak ku war a seet, yooyu yëpp incha allahu taala buñ amaatee beneen jotaay bu yaatu danañ ci ñëw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, borom Yacine, sëñ Abdou Mbacke borom Yacine. Kon tur bi ku may laajal rek nee ana borom Yacine rek, jeex na, mu dem bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ ko, gërëm tamit Pa Alassane Faye di doomu Pa Faye, ñu koy wax Old Pak ji, di ko jàppale bu baax ci liggéey bi, tax ñu xam ko, dina wax lu baax ci moom, seede yu rafet, sonn ci vraiment, borom baax la. Gërëm nañ tamit su ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax, Ousseynou Ly moom mi ngi Allemagne, bëgg ñu lool, jaral ñu lu ne Cologne. Moustapha Mbaye moom it bëgg ñu lool, mi ngi Cologne Allemagne, ak Mamadou Sow mi ngi Allemagne Cologne, ak Dieynaba Diabaté Allemagne Berlin, ak Nogoy Diop moo Allemagne Bremen, ak Soda, gërëm nañ ko, ak Alaaji Diop. Gërëm tamit Mami d'enfant France, suñ lépp, ak ñoom Oumou Sila ak ñoom Dieynaba ak ñoom Fatou Sila ak Dolbert Norbert ak Patrick. Gërëm tamit Sayer Fall Espagne, Sayer Fall moom borom Celta Vigo, gërëm nañ ko. Gërëm tamit Babacar Diop, Babacar Diop Icon international, xaritu ñoom Vinicius ak Rodrigo ak ñoom Militao ak waa Real ak waa Barça yëpp. Gërëm tamit Malick Jité Grèce, Malick Jité Grèce bëgg Tektal TV, di commenter, di partager. Ibou Dieye, Ibou Dieye Espagne bëgg Tektal TV, moom waa Ndar la sax. Ibou Dieye ñi ngi sa dëkk, di partager rek Tektal TV. El Hadj Ndiaye Germanie, Tektal TV. Ñi bëgg Tektal TV daal dañ bari. Fat Diop Amérique noonu, Tektal TV. Kon Tektal TV télé tollu ko fi, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ rek lan yor di te di ko yaatal. Numéro bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, defal 78 208 208 2 ak 0 ak 8 62 26, 78 208 62 26. Beneen bi 76 944 52 22, 76 944 52 22. Sëñ Abdou Mbacke borom Yacine, nga fekk ko ci Ndar, ci wetu fan?
Hydrobase.
Hydrobase.
Waaw, hôtel Oasis.
Oasis. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Même buy nekk Touba ak yëpp, yow woo ko rek. Boo bëggee jot sa bagage sa gisoo ko tamit, woo ko rek, jox ko sa mbokk wala sa GP mu joxal la ko sa bagage bu baax a baax nga jot ci. Équipe technique bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade nekk ci bëgg ñaareel fit wi Mass Baye Mass di ko ruux lu mu dugg nag Baye Mass la du moom, pour ngeen bàyyi ko xel ko. Petit Sow Moom bi mu takkee yàggul, mais moo tax ak borom këru Rahma, mère Khady Ndiaye di yaayam, bëgg sëñ Fallou dëggantaan, petit bëgg Baye Niass dëggantaan, Rahma tamit bëgg sëñ Fallou. Kon foofu moom Baye Niass bëgg sëñ Fallou, kon nan ànd bëgg sëñ Fallou rek. Kii ñaar gërëm naa leen ñoom ñaar, ah peut-être docteur gars yi dañu mel luy tuuti ci man léegi fi nu xamatuma lu xew, xar mat nekku fi. Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax, ak soxna Zeynab Diop, Tafa Jaxate, ni jaay Seexu Jaxate, soxna Fat Jaxate ak Awa ak ñëpp daal ñi bëgg Tektal TV, ak Nogay Diop ca Bastos ak Pape Biram. Xewal dikk loraange dakk, équipe technique bi baa ngi noonu. Tektal TV, télé tellu ko fii, ku mën na def Tektal TV, xewal dikk loraange dakk.